Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 23 ci weeru koor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru mee ci atum 2022. 23 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci sa mbugal bis ba ngay dekkal say jaam. Allahumma qini adaabaka yawma tabxasu ibadak. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku ànd ak mbokkam dox ci aajoom ba mu faju, sunu boroom dina dëgërali ndëggoom bis ba ndëggu yi di tarxiis. Xadis bi at Tabaraani moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man masha maa aqihi fi xaajatin xatta yaqdiyaha la sabata allahu xadamayhi yowma tazulu al aqdaam. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 20 simili ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 31 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 31 simili, timis 7 waxtu wu tegal 30 simili, gee 8 waxtu wu tegal 40 simili ak 1. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu wu tegal 40 simili, di so 7 waxtu wu tegal 26 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.